Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بفضل الإسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء وكل امرئ بما كسب رهين. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw bi ma leen nuyoo, sant leen, gërëm leen ci li weesu, jaajëfal leen, maa ngi leen di soññ ci li nu jëm, di leen xamal ne mbirum Sëriñ Omar dara wàññiku ci kanam rek lay jëm. Li fi nekkoon dara jógu fi te dara du fi soppeeku. Maa ngi sant Yàlla, di sant bu baax sunu wayjur yi sàmm ndonali teyel nu ko ba mu agsi fii ci ñun te dara yàquwul. Noonu la ñuy sante sunu kilifa gu baax gi fi jóge muy Sëriñ Ar Hasan, te ku ne xam na ne doxeenu Sëriñ Omar la daan doxe, bëgg lu baax lool, bañ lu bon, ñàkk caaxaan lool, ba xëy fekk leen. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexem. Ma di leen fàttali waxi Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Omar, daana wax ne ki war a jiitu na jiitu, ki ci war a topp topp ci, du xañ kenn ab cëram. Wante Sëriñ Daaru Asan moom Sëriñ Omar daana wax ne royuma menn mbir mu dul mbirum Sëriñ Tubaa ak Sëriñ Omar, na ci ñépp jàpp mu jolli jëm kaw. Yéen sama rakk yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nangul cëru suñ boroom bi mu def ci yéen, ndaxte ku ne ci yéen xalifa baayam la tamate ko sëkk, macha Allah. Kon ku ne war naa yokk pas-pas ci sëriñ bi te xam ne bis mën naa ñëw mu doon Sëriñ Omar. Kon na ngeen yokk ànd bi, rafetal ko, di diisoo ak dimbalante ak suturalante. Te fu ngeen dajeeti, ku fa mag ci yéen na ngeen ko xoole jëmi Sëriñ Omar, déggal ko te jox ko cëram. Nu maase xam ne mbir mi seeni borom dem nañ, ñi ko bokk ñoo fi des. Kon faaw ñu diisoo ak waxtaan, di fabandoo di tegandoo. Na kenn ku ne ci yéen sonne jaamu Yàlla te xirtal ci njaboot gi, yërëm leen, yiir leen, manal leen ngir ñu man leen a sañal. Ma di leen fàttali waxi Serigne Touba ji mu waxoon Serigne Omar, te ku ne xam na ne Serigne Omar mel na mu war a mel. Moo tax Serigne Touba wax ko ne sama xarit nga, ab murid saadix nga, ku ñaaw nga, kuy laabire boppam. Kon bu demee ba waxaat ko yi bayit di ko ca soññu njaboot gi ak taalibe yi, moo tax Serigne Touba waxe noonu. Serigne Touba ni Sëñ Omar: laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka. Yow sama àndaale bi di sama taalibe, bul jël adduna ak sa bakkan jiital ko ci sa borom. Wa qaddiman amral ilahi somad ala siwaaw li tafuusa fi gadi. Na nga jiital mbiri Yàlla, na nga jiital ndigali Yàlla ci lépp lu mën a doon, ndem bëgg ngaa texe ëllëg. Teg ca waman yuqaddim amra duniyaahu ala amri ilahi fanukuhu jala. Képp koo xam ne da ngaa jiital mbiri àdduna, doo ca teg mbiri suñ borom subhanahu wa taala, dof nga boo xam ne ëllëg loola dal yaa ko teg sa bopp. Kon na ngeen gëm ne yoon wi mag ñi jaar, ñi mag ñu baax ñi jaaroon, suñ ko wàccul jàddunu yoon wa, insha Allahu danañ àgg fa mag ña àggoon. Ndax Yàlla buur bi moo wax ne laa yugayiru llahu ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi ngëneel wala lu mu defoon ci aw xeet lu dul ñoom ñoo soppeeku mel na neen. Cheikhuna Cheikh Mamadou Moussa al Karim daana wax ne wala tadunnu anna fadla Allahi fi ma mada kaana awsa. Bu leen yaakaar ne mukk ngëneeli suñ borom yi dafa gënoon a yaatu mbaa mu gën a bari ci ñi fi jaaroon jiituñu. Déedéet, bal.
Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha, ngëneel a ngi ci kàttan ak loxoy suñ borom, te ku ko sàkku naka war a sàkkoo suñ borom jox la ko. Cheikh Al Khadim daana wax ne man qaraa al baaba walajja walaj, képp ku taxaw ci buntu suñ borom fëgg taa bàyyi, Yàlla suñ borom ubbi la buntam. Kon bu leen tàyyi, bu leen yokkat, na ku ne jàpp mu jële jëm kanam, bu dara laal suuf, ndaxte Sëñ Tuubaa den wa baabullahi lam yakun murtaja, Yàlla tëjul kenn buntam bi. Maa ngi leen di bàyyi loo xel moomeeli Sëriñ Omar yi, di loo xam ne ndénkaan yu ñëpp bokk la, nu war koo sàmm, taxawu ko, saytu ko. Tàmbale ci kër Sëriñ Omar gi ci Touba Qahira, kër Sëriñ Omar gi ci Njóobeen Mbàkke, kër Sëriñ Omar ga ca Touba Poroxaan, daara Sëriñ Omar ji ci Mbàkke, jumaay Sëriñ Omar ji ak fédération bi. Touba ngay di dëkk boo xam ne moo des ci dëkk yi Sëriñ Omar santoon, taal jàng ba ba léegi di jolli. Kon ku fi nekk Sëriñ Omar war ngaa xam ne ngay gox la boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la. Maa ngi leen di fàttali xew-xew yi mag ñi daa ànd ak njaboot gi di leen ci soññ, muy màggalu Sëñ Omar gi 14 ci Tabaski, màggalu Touba 18 safar, gàmmu, màggalu Poroxaan, Laylatul Qadar. Ma di leen xamal ne li fi way juri sampoon, lu ma ci yokkul du ma ko wàññi. Ne seen xel dal ci ne mboolem liggéey yu mag ñi daa yóbbu ci ki fi nekk Serigne Touba, dara dara du ci soppeeku incha allah. Damaa bëgg nag mbooloom kër gi lu fi daa jëm ci ki fi nekkal Serigne Touba, njaboot gi ñëpp ànd ñu jëfandoo ko. Kon na ngeen waaj te déglu ndigal te xam ne yàggu dara incha allah. Yii ma lim di moo may li Serigne Omar yi, lu ma ci tàmbali fas naa ko yéene ànd ak yéen. Di leen wax ne Serigne Cheikh Ngabou ak Serigne Khalifa ak Serigne Cheikh Ngabou ak Serigne Cheikh Maguette, gannaaw bi ma leen beralee cant, Serigne Khalifa mi yor kàddu kër gi danaa ko digal mu waxtaan ak ñoom. Serigne Cheikh Ngabou jëwriñu Serigne Omar, li ñuy jëf lépp ñu ànd ko mu jiite ko incha allah. Maa ngi sant mboolem ku mag ñi joxoon cër, di leen gërëm, di feddali seen ndigal. Serigne Cheikh Ngabou jëwriñu Serigne Omar, Serigne Khalifa Diop porte-parole Serigne Omar, ak li ma seqoon ak moom démb tey doog a ñëw, muy sama kaddu ak kaddu Serigne Omar. Serigne Ibrahima Diop moom Serigne Assane imam, Serigne Baye Cheikh moom Serigne Ahfous Naay, Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Talla imaamu jumaa ji, Serigne Cheikh Omar moom Serigne Mahamadou Mukhtar Naay, Abdoulaye Diaw dooli Serigne Omar. Serigne bi ne na ko ñëpp ñaanal mu dellusiwaat ci penc ñi, jëlaat nodd gi, yàlla na ko Yàlla def. Serigne Baye Khali moom Serigne Mamadou Abdoulaye Diop daare Serigne Omar bi, di sant noddukat yi ak bayaankat yi yëpp. Maa ngi sant mboolem Serigne daara yi aju ci kër gi, Serigne Moustapha Diop Daaru Minam, Serigne Cheikh Omar Makhtar, Serigne Naar Oustaz, waa daara Touba ngay yëpp, Serigne Ibrahima Codé Diop, Serigne Ousmane Samba Qahira. Maa ngi sant di gërëm mboolem fédération bi, di leen feddali sama ndigal ak sama yaakaar ci ñoom, di leen xamal ne ñoom de matériel Serigne Omar lan. Kon lu ngeen daa def na ngeen ko ful. Maa ngi soññu njaboot gi na ci ñëpp jàpp dugal ci seen loxo. Sant naa biir réew ak bitim réew, ndaw ak mag, góor ak jigéen, tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Diop mi président fédération bu Sénégal, Serigne Khadim Diop diaspora, Serigne Ali Diop coordonnateur général. Maa ngi tàllal loxo mboolem buntu kër Sëñ Omar, mag ñi àndal ak Sëñ Omar ñeneen fa wuutu, tàmbalee ko ci waa kër Mandiaye Palamine, waa kër Mor Diop maa Fay, waa kër Ndiaye Naar, waa kër Alhaji Ibrahima Gueye, waa kër Baye Sali Gueye, waa Thiamène ak Kendeen, waa kër Baye Baran Farma ak waa kër Serigne Ousmane Samb, Kaolack, Dakar, Thiès, Louga, Touba Mbacké, Touba Ngay. Maa ngi sant Alhaji Masayra Samb mi yoroon pore, mi yoroon sàncey Serigne Cheikh Mbacké Diop. Kon na ngeen waat defaru, déglu ndigal, yéen sama rakk yi, mboole wuti kër Sëñ Omar yi, danaa leen soññ ci liggéey Sëñ Omar bi. Tàmbalee ko ci Sëñ Khalifa Diop, Khalifa Sëñ Assane, Sëñ Cheikh Ngabou, Khalifa Sëñ Aliou ak Sëñ Mouhamadou Moustapha, Sëñ Cheikh Maguette Diop, Khalifa Sëñ Malick Diop, Sëñ Cheikh Malick Diop moom Sëñ Malick rakk Sëñ Cheikh Maguette, Sëñ Cheikh Abdou, Khalifa Sëñ Bachirou Diop, Sëñ Assane, Khalifa Sëñ Naar Omar, Sëñ Cheikh Assane, Khalifa Sëñ Cheikh Ab, Sëñ Cheikh Mbacké Diop, Sëñ Ngumbu Diop, Khalifa Sëñ Salih, Sëñ Cheikh Omar, Khalifa Sëñ Modou Habib, Sëñ Cheikh Omar, Khalifa Sëñ Makhtar. Kon maa ngi sant ñëpp, di leen xamal ne na ngeen xam ne tedd nga ak kóllëre ak xéewal ci loxo Yàlla la nekk, di leen ko sàkk ci Yàlla, te bu leen xam, bu leen ragal tiit, bu leen ragal lenn, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne An nafu wa duru min arrahmani laysa min albidani wa sudani. Kon na ngeen xam ne dëgg dëgg teraanga mooy ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax yonent bi ne la woon arab gënut, ajam gënut, ki gën daal ci nit ñi mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Daal di waxaat ne ki gën ci nit ñi ahsanuhum xulqan, ki leen gën a rafet ay jukko ak ki ëpp njëriñ ci nit ñi. Kon nan xam ne àdduna jeex na, dund gi jeex na, ko ku jël lu bare bari desali tuuti. Kon ne ñëpp waaj defarwaat, wattaqu yawman turja'una fiihi ila Allah. Na nga ragal ne bis ngi ñëw boo xamante bii ne da nga dajeeg Yàlla, kenn ku ne mu wéete yow ba yaakaar la yow képp nga bind. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun, alal yi ak doom yi nii ci tëroo amu fa benn njariñ. Yawma yatazakkaru linsaanu maa sa'a, bés la boo xam ne bu ñëwee kenn ku ne la nga jëfoon da nga ko fàttaliku, Yàlla xamala ko. Yawma tubla saraa'iru, bés la boo xam ne lu nëbbu woon dana feeñ. Yawma laa ansaaba baynahum wala yatasaaluun, bés la boo xamee ne sëñ Omar laa bokkoon, nangam laa bokkoon, amu fa njariñ. Yawma yarfa'u saadiqiina sidqahum, dëggal ak sellal dong moo fay am njariñ. Kon sëriñ bi nee na na ngeen daw jëgmal suñu Borom subhanahu wa taala balaa haasimu la zat di ñëw muy dee, te kenn ku ci nekk la nga bëgg daa fekk la nga di ca xëy di ca gont. Mi ngi ñaan Yàlla suñu Borom yokk seen i kàttan, yokk seen i wér, defal xéewal yu saawan baaban li sëñ Muntaxa di wax. Yàlla na suñu Borom defal nga tanam Sëriñ Tuubaa daf yu andi ki tasir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.